Waaw, mu ngi ñedd de.
Waa, gis nga de, Pape Cheikh, xaw ma
C'est vrai que ñedd tam dafa neex, man loolu laa gën a bëgg ci lekk. Ah, boo lekkee ba affaire bi doyaloo, xam nga ngay loqati di raay di ñedd di mar, dafa mel ni vice loolu.
rek. Wallaay,
Ah, et pourtant doo lekk dara lu consistant, mais di voilà, wala bouteille bi nga koy muucu di ko, c'est-à-dire man pâte dentifrice sax dama koy balaa may jëndi bu bees, tant que jeexul duma ko bàyyi, je te jure.
billaay doole tàmm rek, Pape, tàmm. Ay Pape, déedéet kay,
Ah, damay ñedd, damay
Ñedd la neex daal.
C'est bizarre, il y en a qui ont
bës, dama koy paccal.
c'est vrai ah.
cette habitude.
Ouais,
Dafa mel ni man maanaam bu ma dëbbee sama marinade pour roof li nga xamante ni moom moo di sama xar, bégguma tant que ñeddu ma bu baax gënn gi di.
ñeddoo ba mu jeex tàkk. Voilà, man duma bàyyi dara.
Waaw, man ñedd def ma neex man itam.
Xam naa ci
Association de ñeddeur.
Doy na waar.
astuce la
Aïssatou, est-ce que yow da ngay faral di ñedd?
Bu baax a baax.
Loo mujjee ñedd?
Est-ce que du soosu suppu kànja?
Ba mu jeexee da nga jël bol bi, da nga bëgg suppu kànja kon ñedd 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 naan ni nooy ñedde woon ma nooy ñedde.
Waaw, dama bëgg suppu lépp lépp lépp.
Merci Pape Cheikh.
Bàyyi Pape Cheikh naa la woon après.
Ñedde war naa tubaabe.
Waa, ñeddam war naa tubaabe de. Allez Alfi, mini pizza nga ñuy defaral tey. Comment on doit s'y prendre bu ñu bëggee defar pizza suñu kër?
Donc waaw Pape Cheikh, comme toujours ñu ci ànd ak les produits Sofiex, muy beurre Sofia. Donc bi ñu xëyee ci suba, dañu jël sunu farine, lu toll ci 500 grammes farine, benn kuddu bu ndaw ak genn wàll levure boulanger, ak tuuti huile d'olive, def tuuti xorom ak tuuti suukar, defar sunu pâte, Pape Cheikh. Pâte pizza yi nag, en général am na yoo xamante ne dañ koy jaay ci commerce yi, yoo xamante ne dañ ko defar ba pare, da ngay dem jënd, étaler, def sa ay découpage, mën a réaliser sa ay mini pizza. Sinon beneen astuce mooy nga dem ci sa boulanger. Boo demee ci boulangerie bi la gën a jege, nga wax leen ñu jaay leen pâtu mburu, parce que pâtu, waaw, pâte bu tooy bi nga xamante ne toggaguñ ko.
Ah, pat bi kese, ah, bu tooy bi. D'accord, ok.
Parce que soo gisee pizza mooy bu authentique bi jógee Italie, ñuy kuku Kiara Ndiaye Géwal, en général pâtu pain la ñuy defaree pizza. Mais bon, am na ñoo xamante ne dañ koy personnaliser, di jël pâte feuilletée wala pâte brisée di ci def yenn xeetu pizza yi.
Oui, parce que boo ko defaree sa bopp ci ngay mën a am safa-safa bi nga bëgg.
Mais de préférence. Tout à fait, tout à fait.
Waaw waaw waaw.
Di nga mën a doser xorom bi, mën ci def tuuti suukar, mën ci def sa dëwlin, ah, malaxer sa pâte ba mu élastique. Parce que dafa nekk pâte boo xamante ne da nga koy def la veille, maanaam dër ko ba pâte bi mën a nooy, ba doo gis benn grain.
Waaw, nga fanaanal mu funki.
Moo nga fanaanal ko mu funki, Pape Cheikh.
Déggal li funki tuut, funki funki
Donc moo lay may pizza yi gën. Donc beneen astuce boo xamante ne, Pape Cheikh,
ba mel ni kanamu bisu bi temps yi funki nii la mel de.
waaw, funki na de.
Maa ngi yow da ay seex lañ fi mu toll nii.
Donc beneen technique boo xamante ne pour mën a réaliser sa ay pizza, Pape Cheikh, parce que am na ñoo xamante ne dañ koy faral di defar seen mariage yi wala ay anniversaire yoo xamante ne day faral di am ci kër yi, mooy nga rassembler li ngay soxla yépp.
Ok, vas-y.
Su fekkee da ngay defar mini pizza boo xam ne ren la, nga découper sa ay champignons de Paris teg, découper sa jambon, râper sa fromage, dagg sa ay olive, defar sa sauce tomate. Donc soo tegee sa élément yëpp, dina la permettre booy defar nga bañ a fàtte.
Ah,
Donc su fekkee bu crevette la, mën nga jël sa ay crevette teg de côté, dagg sa soble, dagg sa tuuti poivron, def sa fromage, ñoom ñëpp nga rassembler leen, teg ko. Au fur et à mesure ngay dagg di tartiner sa sauce, di enfourner. Donc pour sauce yi tamit, bu fekkee da nga tayel ba mel ni man, mën nga dem ci commerce bi jënd sa ay sauce panzani, ay sauce pizza la yoo xamante ni Italie lay jógee, waaye yu ñu defar ba pare.
soo suñu defar ba pare. Aha.
Donc soo bëggee plus de goût, da ngay jël poêle bi comme ni ma gisee ci sama poêle bi, nga def tuuti beurre Sofia, donc def sa benn doomu laaj, dolli sa tuuti tomate, donc toggaat sauce bi, dolli ci tuuti xorom, tuuti poobar, def ci tuuti suukar mu rey acidité tomate bi.
D'accord. Dëgg la.
Mën nga dolli sa origan wala sa herbe de Provence pour andi plus de goût. Donc lii yëpp soo ko dajalee, Pape Cheikh, gisuma noo mën a def ba rater sa pizza.
Waaw,
Donc da ngay étaler sa pâte ci benn surface plate. Su fekkee waa dër yi ñuy am mooy dër bi, même table bu ndaw, ah, baax na, Pape Cheikh.
da koy dër quoi. Du li mooy dër bi, ah, da nga koy dër, waaw. Ok, et l'idéal nga am mooy nga am plan de travail bu baax quand même.
Plan de travail am na ñuy dëree bouteille sax,
Ah, yu baax yi
C'est le
butéelu kii yu
rek, waaw
vert.
butéelu verre yi, am na ñu koy dëlee, waaye ay accident de laa ci gis man.
waaw,
Am na, waaw, am na ñoo xamante
bouteille yu baax yi ji.
C'est que plateau bi ah ëpp na fii daal, ku fi wax na doon loo xam rek.
ne ay accident. Mais bon, après dinañu ñëwaat, Pape Cheikh, ci instrument de cuisine yi, fan lañ koy mën a am ak yan la ñu war a jënd.
Les accessoires. Ah oui, ah oui, ah oui.
Nit kuy jigéen buy sëy, yan nga war a am sa kër.
Eh mais Alfi, togg culture la. Nous on n'a pas tendance à jëndi, xam nga, yenn saa yi comme ni ngay sañsee, boo xëyee war ngay sañseel sa waañ, sa kudd war na nuroog sa mbana, war nga
Culture la, tout à fait. Wallaay Pape, wallaay Pape, wallaay Pape,
Man na
kase couleur bi mu nuroo ak sa kuddu luus yooyu dafa baax quoi.
ay Pape, wallaay dafa baax.
Ah, culture la.
Ah, boo jógee yor sa ñaari galaxie, fii benn, fii benn, ah, yor ay 800 000 ci sa loxo, da ngay dem nga jënd sa cuisinière bu baax, Pape, def ci sa waañ, di ko nettoyer, parce que waañu jigéen dafa war a set, organisé.
Ah, waaw waaw, wallaay, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Plat yi Benn 200, benn 200, benn 300.
Cey mbóot Wallaay wallaay.
Boo jëndee sa ay plat yi, de temps en temps nga génnee yu yàgg yi sànni ko.
Waaw waaw.
Waaye mel ni sama yaay rek denc bool.
Waaw wallaay, ñoom dañuy denc bool, dañuy xaar Ci yaay yi.
yi nga xam ne ñoo ñu mag sax. Yu xomaat yeeg yëpp dañ koy denc.
Yëpp la ñuy denc.
Nga sànni jënd plastique, des fois day xew. Léeg-léeg ñu tendance def yu orange, def yu vert. Xoola xoola couleur yi.
Accessoiriser sa waañ quoi, c'est toujours intéressant ba noppi.
Ba pare daf lay jox envie nga togg.
Ay Alpha, àggalil ci pizza bi.
Léegi
Dugg ci décoration waañ bi.
Donc Pape, boo découpé, su fekkee mini pizza yu ndaw comme que ñoom bisaan dañu bëgg lekk, nga def nga découpé yu ndaw, Pape. Donc yii yëpp dañ koy jaay. Donc nga am ay cercle yu mel ni, Pape.
D'accord.
Donc am na yeneen yoo xam ne yu gën a mag la ñuy Yëpp am na Donc dina bu ñu def marché bi, dinañ dem ci yenn lieux yoo xam ne fa la ñu mën a amee.
Parce que lépp am na Sénégal ah. Lépp lépp am na fi. Lépp am na fi.
Yenn yii yëpp am na fi. Donc très facile, nga jël sa kuddu, def sa sauce tomate ci sa fond wu pâte. Donc yii tamit dina.
Tomate bi da nga ko ciy raax raaxal.
Waaw, da nga ko ciy Non, da nga ko ciy raax raaxal nu mu gën a rafetee rek.
da nga koy jaxase ak farine bi. D'accord.
Gën a baax. Te yii xale yi dinañu mën di participer ci activité
Et puis je pensais même que tomate loxoti bi ngay jël noonu diw ko ci, mais sauce tomate boo defaral sa bopp nga ciy raax.
Moo gën. Mën nga jël sa tomate farcie ak sa tomate loxoti, nga def ko, defar ko ba mu neex. Def ci sa ay herbe. Su fekkee mënuloo jënd sauce tomate pizza yu pare yi. Donc soo paree nga def sa jambon, Pape Cheikh. Donc comme ni nga ko waxee fii, di nga mën a gis éléments yi ngay def yépp, yow yaay doser sa bopp. Donc def sa tuuti champignon de Paris.
Mais Alfie, dogguma la.
Waaw Mado.
Bu fekkee da nga koy li nga ci def nii, il faut que ndawal bi nga ci def mu ñor ba noppi wala bu ñorul nga ci def?
Da ngay def pizza bu am viande hachée.
Waaw.
De préférence da ngay togg viande hachée bi.
Ah.
Da nga koy sauté noonu ak tuuti beurre sofia, def ci sa laaj, def ci sa poobar, sa xorom. Ba viande hachée bi ñor, nga soog ko teg, parce que soo jëlee viande hachée bu ñorul bi soog si defee, day xelli. Maanaam day génnee ndox. Donc Pape, nga jël sa olive ak sa tuuti fromage, donc def ko nii ci kaw. Donc jël sa benn doomu olive rek teg nii ci kaw. Donc suñu paree, ñu taal four bi, enfourner ko. Ça prend pas de temps, pendant 15 minutes, parce que ay mini pizza la, ça cuit très très vite. Pendant 15 minutes donc mu génn, fekk nga terminer sa rubrique, ñu déguster, Pape.
Kontaan nañu. Allez kon.